Xalifa ci tànneefu Yàlla tànn ca la jóge fa tabarakallah. Nekkam nga ca Ndarit fa tabarakallahu yéesu genn nekk, ndax ku mu fa bokkalu rek moom la, ku Babacar Si bokkalul maam ca Ndar moo la moom fa tabarakallahu. Loolu la ko Yàlla defal, ndax tabarakallah masha Allah, maam Roqaya Njaay mi ko jur, Ali Boy Njaay mi ko jur, Boy Gey Yérim mi ko jur, Boy Gey Yérim Mor Masamba ak Jëmb Yérim Mor Masamba ak Amita Yérim Mor Masamba ak Warxa Yérim ñu ñoo bokk ndey ak baay, di mbokkum ñëpp tam tabarakallah. Mu di boroom juddu bu kenn werantewul nag, di boroom cëri tabarakallahu bu ko doonoon cëru démb, am ko ca Jolof ca wàllu nguur ga, am ko ci doom wàllu doomu sax. Seydi Hadji Malick xam naa daf ko feddale, waaye fekkoon na ko maam cee ci Yàlla ba noppi tabarkalla masha Allah. Ndar itam tabarakallahu ba mu fa nekkee, nekkee mu sell la fa nekk, ne ca biir bokkam tabarakallahu, xam la ko fa Yàlla defal lépp. Xala mu taxawoon wax ca Ndar ni leen: yéen waa doomu Ndar yi laa leen di laaj, ana ku ma ci mës a gis ca béyukaay ba? Ñu ne ko kenn mësu la ca gis. Mu ne ana ku ci mas a dox ba fekk ma ci sa benn néegu jigéen man Babacar ma toog? Nekk na ko xaw ma tabaarakallaa. Boobu fegu la ko Yàlla defaloon ci lépp, fegu googu daal moom la ko Yàlla defaloon fa tabaarakallaa. Mu nit koo xam ne ni ko Yàlla binde mu nekke noonu ba demee noonu rek, noonu la ko Yàlla binde, sell ak rafet rek fa tabaarakallaa. Léegi naa am na menn mag mu mas a jooy ni ko dama bëggoon nga génn Ndar nga jàng, ndax doomu Ndar yëpp a ngi génn di dem di jàng ji, te yaa ngi toog Ndar rek. Waaye neen def ko ne bàyyi leen ñu dem, billahi bu ñu demee ca naaree ba ñëw, bu ñu ñëwee fi ma wax leen lu ñu xam incha Allah. Loolu la ko Yàlla dogalal tabarkalla tabarkalla. Boobu cër la ko Yàlla dogalal. Nekk ga ca Ndar fa tabarakallahu, mu nekk fa ak waajuram mu jigéen, waajuram fa tabarakallahu di mbokkum ñëpp, di buqee fa ba kenn laam-laam lewul, muy maam Rokhaya Njaay tabarkalla. Mu nekk fa ak moom nekkin wu sell, ah ba jógeem fa jot, mu jóge Ndar dikk fii ci Tiwaawan bi fekk fi Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, nekk fi xanaa ba Seydi Hadji Malick nelaw, mu bàyyi yaayam ca Ndar, mu nekk fa nekkin wu sell fa tabarakallah. Xam naa nit ñi mujj judd sax tabarkalla xam nañ sama maam Rokhaya nanu ko nii tabarkalla masha Allah. Moom mi nga xam ni mooy waajuram mu jigéen, Yàlla dogal fa tabarakallahu suñu nopp ñu boole ko magum Yàlla mu sell mi ko Yàlla booleel. Xeex na ci postam lu mu man, ndax mas naa dégg menn mag mu wax ne Serigne Babacar Sy de su ko Seydi Hadji Malick jurul woon itam, ba cër bi Seydi Hadji Malick am moom mu am ko itam fa tabarakallahu ci sutura rek lay dem, ci lay dund, ci lay dem incha Allah. Ne ndax ràññee naa waajuram mu jigéen bu mu masee bëgg a taalal Seydi Hadji Malick lu bokk ci lu mu war a jëme ci gémmiñam, fa muy tànk ndox ma ngay mujj xam lu soxna Rokhaya Njaay di liggéey ba keroog loolu di pare, mu ëpp ko indi dëj ko ci néegu Maodo fa tabarakallahu. Maodo woola nga ubbi xam ni lii la soxna si doon senn, moom la doon sonne tabarakalla. Kon nag nga xam ne tabarakalla am na loo xam ne Yàlla may na ko ko, waaye nag fàggul nañ ko ko démb, Yàlla fàggul nañ ko ko démb fa tabarakallah. Mbokkum nit ku baax ku nekk la ca Ndar, ndax ndeysaan dégg naa.